Il est 21h31 minutes. Ron mu koy jox protège-dents bi. Arona Sall mu ngi jox Alioune Seye 2 protège-dents bi. Sall léegi arbitre sifflé. Alioune Seye 2 Quench fii ci arène nationale dimanche 28 avril 2024. Ma fàttali leen ne Caatu Yaraax moo daan Caatu Yoof. Doudou Sané moo doon Garga 2 mu daanu. Jacob Baldé moo daan Albouri. Oh, Njaga Doole moo daan Boy Jaxaw. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan lambalo ko ngoog. Lambalo ko ngoog nuyu naa la.
Waaw, Iba, maa ngi lay fay.
Lambalo demal nga ñëw. Maa ngi lay xaar.
Waaw, baal ma dem ñëw ñu décortiquer lu garaaw.
Gaawal gaawal.
Waaw, maa
21h33 minutes. 21h33 minutes 33 secondes. Arbitre bi sifflé diggante Quench ak Alioune Seye 2 génn seen diggante. Quench Alioune Seye 2. Quench Alioune Seye 2. Lewoto bu bar.
Waaw, ñëw naa.
Ndeysaan. Bu combat bi jeexee dinañ jël lambaloog bu Pikine wax ak ñun. Mu analyser ñu combat bi.
Waaw, ñu ngay lewtoo.
Lambaloog
Waaw, Iba, maa ngi lay siyaar. Alioune Seye numéro 2, Quench.
Alioune Seye numéro 2 Quench ak lambaloog bu Pikine.
Ñu ngi lewtoo, kurpeñ daragul, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi bàyyi xel sa morom.
Waaw.
Waaye lewtoo bi jegente nañ nag, seeni tànk jegente nañ, loxo yaa ngi laalante.
Ndeysaan.
Waaye combat capital la. Alioune Seye 2 dafa toll ci war a dem.
Combat aha.
Quench tamit ndaw la loo xam ne ay année blanche ko tardé loon ak làmb ni mu tëradee woon.
Dëgg la.
Waaye ku war a dem la, combat bu métti la, ñoom ñaar ñëpp dafa capital ci ñoom.
Ah.
Alioune Seye ngoy mime pour dox si kawam.
Alioune Seye day mépp.
Waaw, mi ngi mime, lu mu yàgg-yàgg rek dina dem.
Dëgg la lambaloog.
Waaw, Alioune Seye mépp na, daje na ak moom, door na ko droite.
Ñoo ngi xeex.
Alioune Seye door na ko droite.
Jël na coup.
Waaw, jël na coup, Quench jël na coup.
Coup Quench jël na coup.
Waaw, jël na coup bu garaaw, bu ko encaissé dina wàcc de.
Waaw.
Waaw, Alioune Seye ngi mépp di dem ci kawam. Quench arrière na, Alioune Seye daje na ak moom.
Attention.
Daje nañ, Alioune Seye door na ko coup.
Attention.
Alioune Seye door na ko coup. Alioune Seye jàppante nañ, Quench ngi arrière.
Oh, jàppat.
Quench ngi arrière, bagaar bi Alioune Seye la arrangé.
Oh,
Bagaar bi Alioune Seye numéro 2 la arrangé.
loolu xamoon nañ ko lambaloog.
Waaw, jàppante nañ, bàyyante nañ.
Wallahi.
Waaw, ña ngay lewtoo, dagaat nañ lewtoo bi.
Quench xeex bi baaxul si yow Quench.
Waaw, Quench xeex bi baaxul, loxo yi déggul olof.
Quench xeexul baaxul si yow.
Quench jàpp moo ko arrangé. Daw jàpp Alioune Seye moo ko arrangé ak Papa Sow.
Quench defal yooru. Damay ragal mu yooru ji dem.
Waaw, dina yooru, mais bu yooroo nag na xam lu mu fay fekk de. Alioune Seye am na droite, am na uppercut, te day bëree tànk.
Oh, bu yooro. Oh, bu yooro.
Bu yooroo du baax de.
Oh, bu yooro.
Waaw, moom daal mu xaar Alioune Seye jug mu dajeeg moom, loolu mooy avantage am.
Oh, bu yooro.
Ay, bu yooroo nga gis lu garaaw Iba.
Jël na ñaari coup yu metti waay.
Waaw, jël na ñaari coup yu dal yoo xam ne yooyu baaxul ci moo tax mu dal instant bi.
Moo tax mu dal ci combat bi. Moo tax mu dal instant bi.
Waaw, bu ko sànjaafoo rek du baax. Alioune Seye numéro 2, Quench, ñu ngi lewtoo.
Kooku mooy lambaloog bu Boy Niang.
Waaw, maa ngi nii de Iba, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen bëggee.
Sama xarit bi lambaloog bu Boy Niang.
Waaw, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq.
Yow amee loo kenn ak
Di ñaanal champion bi bu baax.
Boy Niang 2.
Waaw, ak Nimzaat bi ñu jugee. Waaye ah, Quench daw na jël ko.
Eh, yooru na.
Alioune Seye génnee na ko. Quench jël na ko, Alioune Seye numéro 2 génnee na ko. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Quench jëlaat na ko. Alioune Seye door na ko droite. Alioune Seye door na ko droite. Alioune Seye door na ko droite.
Door mu daanu mbaa du fi am.
Door mu daanu mën na am.
Door mu daanu mbaa du fi am.
Mais ci kaw Alioune Seye moo koy def Quench. Quench moom góob dina door Alioune Seye mu daanu.
Ah, ragal naa loolu.
Ñu ngi lewtoo, attention Alioune Seye.
Attention.
Attention Alioune Seye numéro 2.
Attention Quench.
Attention Alioune Seye.
Attention Quench.
Attention Alioune Seye, ña ngay lewtoo.
Attention Quench.
Attention Alioune Seye Iba.
Oh la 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 la.
Ña ngay lewtoo ñoom ñaar. Lewtoo bi diibaat na. Quench daa bëgg a abrégé combat bi, waaye Alioune Seye du ñeexu ñebe. Alioune Seye mbër moo am hygiène de vie la.
Wallaay.
Waaw, yàgg na ci làmb nag, lekk gu ci li ci gars yi Seye ngi dox ci kawam. Alioune Seye ngi dox ci kawam, mi ngi koy miime. Waaw, Alioune Seye door na ko droite. Alioune Seye dooraat na ko.
Ba du daanu.
Xeex bi baaxul Quench, xeex bi baaxul, amul garde.
Amul garde.
Quench xeex bi baaxul. Alioune Seye ngi dox ci kawam. Na ko jàpp de. Alioune Seye door na ko, Quench door na ko droite. Ngay lewtoo. Waaw, lewtoo.
Combat bi metti na ci Quench.
Combat bi Metti na, metti na ci Quench. Alioune Seye du ñeeko ñebe. Alioune Seye du ñeeko ñebe, ñu ngay lewtoo. Quench sànni na droite.
Quench sa xeex baaxul Quench.
Alioune Seye esquivé na. Alioune Seye esquivé na. Quench sànni na droite. Ngay lewtoo ba tey, lewtoo baa ngi continué. Alioune Seye numéro 2, Quench.
Alioune Seye numéro 2 Quench.
Dimanche 28 avril
2024.
Gaston Production.
Ndeysaan.
Deuxième journée CLAF, Alioune Seye numéro 2 écurie Waalo, Quench Lansar.
Deuxième journée CLAF. Ndeysaan.
Ñu lewtoo. Alioune Seye door na ko remise. Alioune Seye door na ko remise. Lewtoo bi commencé waat na. Ñu lewtoo, Alioune Seye numéro 2, Quench.
Ndeysaan, Lambalogue.
Door na ko ba.
Quench daa bëgg jàppante, mais loolu Alioune Seye may ko.
Alioune Seye mayu ko jàppante.
May ko loolu.
Mayu ko mu yekk nakam, mayu ko mu songo, mayu ko mu jàpp.
Wallaay.
Alioune Seye dafa changé ci làmb, beneen Alioune Seye moo nekk.
Yéen a ngi si Iba Kane TV ànd ak Lambalogue.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Iba Kane TV. Merci waaye merci Iba, maa la jox loolu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ko fi làmb yëpp doo seen morom.
Ndeysaan, jërëjëf.
Bilaay dañ koy topp.
Ah, attention, door mu daanu.
Alioune Seye.
Attention.
Dox ci kawam.
Attention.
Alioune Seye ngi dox ci kawam.
Attention.
Alioune Seye ngi dox ci kawam.
Oh là là.
Alioune Seye ngi dox ci kawam. Quench jàppante la bëgg. Alioune Seye mayu ko ko.
Non, du ko ko may.
Mayu ko ko. Te benn Benn bi bu continuer baaxul ci Quench.
Ko may. Baaxul ci Quench.
Baaxul ci Quench. Benn bi baaxul ci moom. Baaxul ci moom.
Mais fii Lambalogue physiquement war na.